Fuy mujje nga am ndam lu rëy, ndam loo xam ne àdduna yëpp maanaam kontaan nañ sa doom ji ñoom jëflante keroog. Tey nga indiwaat beneen tout tànk mu nekk moom it xale boo xamante ne lamb am nañ si moom yaakaar, noo ko yebee?
Waaw, jërëjëf, di sant Yàlla rek, di julli si yonent bi, di rafetlu question bi rek. Xam nga ñoom chance bi ñu am, dañu ñëw fekk seen papa doon sportif, doon mbër. Yàlla dimbali leen aussi ñu fekkee sama carrière ba pare ñu gis coono yi ma daan daj. Donc loolu ñu gisoon ma teg leen si yoon, maanaam loolu ñu gisoon ba tax ñoom ñu ne dañu bëgg a bëre, loolu laa leen teg rek. Y a pas de secret pour sport, il faut travailler, nangoo entraîner, di récupérer, am kilifa rek ak lu mu munti doon. Ba si yow mi yor caméra bi, boo amee kilifa rek sa liggéey da ngay dem, kenn du lu téye. Donc yàlla nañ Yàlla dimbali ñun ñëpp ñu am kilifa rek. Mais daal ni ñu ko yebee daal mooy que entraîné wu sérieusement, préparé wu na, te je crois bien que ne li ci war yëpp defal nañ ko ko. Moom nag moo des si géew bi, incha Allah, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
De kër ga ndam la am, tey ngeen ñëwaat fi, lu ngeen waajee loolu?
Ah waaw, di ñaan Yàlla mi ñu ko joxoon, xam nga, dolliwaat ñu ko rek, joxaat ñu ndam, incha Allah.
Booy bi comme niñ la andee woon, est-ce que andee nañ ko noonu booy bi bi yoon?
Waaw, nu ko raw nag, nu ko raw, parce que moom xam nga rek, waaw, moom gars yi mën naa ne moom lañu gën a kii sax na man, waaw, parce que moom mooy gars yi nit ñi daal. Di ko ñaanal Yàlla, xam nga, waaw, entraîneur ba dëgër nag, waaw, Yàlla moo si des, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ndam, incha Allah.
Muy bëree combat capital, est-ce que wax nga ko ne ko combat capital ngay bëree, nu mu jëlee ngemb si kër ga Sokop noonu la jëlee ngemb si kër ga moom it?
Waaw, loolu mën naa ne tur la, sant Yàlla nag, xam nga, tur la quoi, mais loolu xam nga ngemb bu jógee kër ga ak beneen bu jógewul kër ga yëpp benn lañ. Yaay entraîné, yaay wut doole, yaay ñëw def fulla ak fayda, ndam nag Yàlla moo ko yor. Waaw, loolu rek ñun noonu la ñuy doxee quoi, du ay sunu papa mbër la dëggal, dañuy nekk jël suñu 100 %, xam nga, non non, da ngay liggéey fayee ko.
Bis bi lan la laaj?
Waaw, xam nañ ko, waaw, lamb la rek comme yeneen lamb yi rek, waaw.
Mais bii da di combat boo xam ne da nga war a ñëw confirmer si kaw booy bi, est-ce que yaa ngi sóoraale?
Waaw, ñun ñu ngi waaj lépp rek, yaa ma gën a xam, ñu ngi waaj lépp, waaw, lamb la rek, waaw.
Bëreeg Sokop lan la laaj biir géew ba?
Non, lamb la rek comme yeneen lamb, moom mbër yeneen mbëri li mbër la comme yeneen mbëri rek, yaa ma gën a xam.
Mais yéen ñaar ñëpp daa am lañ leen di bàkkee, muy ku si nekk da nga fekk ngemb li pare, nga ñëw rek ñu takkal la ngemb li na la acca demal. Tey jii ngay bëree koo xamante ni moom it yaakaar la si kër gu mu bokk, yow it macha Allah kenn demul nga des, parce que say morom nga jaar ba yegg si fii tey, ñi ne da ngaa teel a yóotu booy bi, mais sa jom ak sa fula yaakaar naa moo la ko jëlloo.
Waaw, dëgg la, mais lamb la rek, entraînement moom solo quoi, wax dëgg Yàlla, lamb gën a liggéey rek, waaw, loolu liggéey rek ngay fay quoi, incha Allah, noonu la demee.
Kon ba kañ?
Waaw, ba si kanam rek, yaa ma gën a xam, waaw.
Wax ak ñoom ne laaj na siisi siisi ne ko pare nañ. Combat bi ku si daan rek lamb da lay bàyyi xel. Ma ñi kere avertissement, Sokop Baldé ku nekk benn avertissement. Oh, ana Boy Kaïré moom da dul seetaan lamb ji, moom ba arbitre suble rek day génn stade bi. Ndeysaanam Mbagnick moom lañ jàkk moo ñu wan gannaaw. Ndeysaanam Sokop moo ñu moom lañ jàkkaarloo. Mbagnick mi daa sonn de, signe de fatiguement lay wone noonu moom Mbagnick Kaïré. Oh, bët bi Mbagnick Kaïré, papa ji wax na ak moom. Mbagnick est-ce que du jéem a songu bëree? Oh, Mbagnick doxaat na si kawam, pompé ko ay coup moom Mbagnick. Oh Mbagnick, oh oh Mbagnick, Mbagnick daa mel ni jël nangu. Oh, laa ilaha illallah, Mbagnick daa mel ni stratégie la doon teg, jël na ko, am na lu ko Boy Kaïré wax moom. Oh Mbagnick, Mbagnick Kaïré moytul Mbagnick jën. Mbagnick changé na bëree ba kot su lii lay jëriñ, am na lu ko baay ji wax ndeysaanam na ko kot su lii lay jëriñ. Temps bi jeex na ndey sa jëlal ma mbooloo mi. Oh, waaye lamb ji neex na, waaye lamb gi nii Matar na ko bul ñëw moom ndeysaanam ay ndaanaan lañ. Maaru jeexee par avertissement, buñ joxe avertissement Mbagnick Kaïré lamb ji jeex na de, lamb ji jeex na de, ah lamb ji jeex na de. Jox nañ Sokop Baldé victoire bi par décision arbitre, jeex na. Mbagnick dafa waroon a jël décision moom Mbagnick Kaïré, da nga waroon a jël décision bëree. Loo ko ñaax pour biir géew mu bëree ka?
Ñaax mu respecté ki muy bëreel te Yàlla rek tax mu jox ko cër gi mu moom. Yàlla def arbitre ne prip, mu jàpp ko ndànk daan ko, sant ko sax ay dóor di ko gaañ ndax ñun ay nawla lañ.
Kon kontaan naa si yow.
Ñoo far may wax gars yi amatuma combat, noonu gars yi tëggal lamb ñu bëree.
An sa lamb ja?
Sama lamb amatul, promoteur bi amul xaalis, léegi ay mas lay tëgg.
Waa Daaroo ngi nii.
Ndeysaan.
Waa Daaroo ngi nii.
Aca.
Yokk li boo ko gisee lu mu lay
Lii dama yokku jom, yokku ma xadar. Barki Seydina Mohamed. Ñii dañuy sonn ci man. Billahi wallahi wa taala, boo xoolee tir mi samay morom rek a fi nekk. Firi rek bàcc.
Ay labu lañu. Mbooloo Gamou Gueye maa ngi noonu. Ñooy supporter doomu Dangu, ñooy supporter doomu Jalaaw. Kaw Cissé moom lañ jàkkaar loolu. Modou Séeréer moo ñu wan gannaaw. Cheikh Mbaba plaqué na ko, daan na ko. Kaw Cissé yàggalu fi kenn, yàggalu fi kenn moom Kaw Cissé. Waaw waaw, doomu Dalifort la, nee na expérience ba bëri. Kaw Cissé, Modou Séeréer ana nga? O Khalifa, jëlal ma Kaw Cissé. O ah déedéet déedéet, waaye Kaw Cissé loolu bokkul ci lambo. Ndeysaanam bëree day gaaw. Khalifa, jëlal Kaw Cissé, doomu Dalifort la. Jëlal ma Kaw, ndeysaanam. O doomu Dalifort la. Naka coono yi?
Alhamdulilah, sant baax a baax.
Wàccaa bi foo toll?
Waaw, ñu ci kam di wàcc bu noonu suba sax bëgg nañ. Bilaay walaay.
Ngay bëreeg Séant, doomu yëmbal bi.
Di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko jàmm rek. Loolu laa ko ñaanal, na am jàmm ju bëri.
Bëreeg Séant lan la laaj?
Waaw, liggéey rek, liggéey lu méttee métti, indi doole ju bëri. Yaa ma gën a
Xam nga boo amee ndam si kaw Séant, fan la mën a yóbbuwaat?
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla naa fa jógee ak jàmm rek. Gaa xam.
Bëggee naa.
Incha Allah.
Ok. Su ngeen ko andee, ma gis seen waa Tëngéej, yéen ñëpp ngeen nekk si gannaawam dooleel ko.
Moom mooy leader bi tey, loolu moo ñu war. Moom mooy leaderu Tëngéej tey, donc ñun ñëpp dañu war a bootu si ginnaawam, ñaanal ko Yàlla may ko ndam.
Da ngeen kaa bëre la wala da ngeen kaa xeexloo?
Bëre door dañuy def.
Waaw, maa la wax loolu de.
Dañuy bëre door, incha Allah.
Avantage am si combat bi lan la nga fa?
Lépp. Barki Seydina Mohamed. Moo dàq xeex, moo dàq bëre.
Moo dàq xeex, moo dàq bëre.
Wallaahi. Moo dàq xeex, moo dàq bëre.
Soq ngeen ni dajeel, ngeen ñëw fekk ci ko biir goxam.
Xam nañ ko, ñun ñoo xam Sokh.
Te yow am na foo jaar ak moom. Sarax bi, ndax sarax bi ba léegi xam ngeen ko wala?
Dañu ko xam ñun, te bu ñu duggee dinañ xam ne xam nañ Sokh bu baax.
Kon jàpp ngeen ne fu nga jaar doog moom, booy bi dina fa jaar ak moom.
Non, noonu lay demee rek, du am benn day métti ñu daan ko dem ñibbi.
Xale boo xamante ni dafa mën a bëree, ndaanaan la, jógee Tëngéej ñëw, ku ko xam-xam ne day xeex, day bëree. Tey ji yow lan nga digal Sokh wala lan nga bëgg Sokh bëree ko?
Waaw, mais Sokh nag tey def naa ko rek, ndax buñ jàppantee nga xam ne doole yamul quoi. Bu dee doole, Sokh moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre.
Loolu nga gis, volume bi nga gis moo tax nga jàpp ne moo ko ëpp doole.
Non, c'est vrai que booy bee doon mën na bëre, mais dafa daje koo xam ne ndaanaan la quoi, vraiment.
Mais yow nangu nga mën a bëree Gamou Gueye?
Non, mën na bëre moom pire, mais Sokh moo ko dàq bëre quoi.
Ah waaw, maa lay fay.
Tey première journée mel nii, ban cofeel nga am?
Sant Yàlla bu baax, xam nga, di ñaanal suma yaay bu baax, fan bu gudd te mu yàgg fii. Àdduna daal mbir soo ko bëggee, soo samee xel ñaaw bàyyi ko, te man gëwuma lool, dama ko bëgg moo tax am ma si xel ñaaw.
Abo nee na lu ko gën a neex si yow, site internet yëpp nga woo ne leen laajuma kenn dara, ku mën a ñëw na nga ñëw jël, maanaam lu nga xamante ni moom nga bëgg wala lu nga xamante ni moom la la Yàlla jagleel.
Waaw, tey su ma egsee fii, ginnaaw Yàlla surtout si la waa Serigne Touba, su ma egsee fii ginnaaw Yàlla surtout si la. Waaw, am naa mbégte torop, di nuyu àdduna, di nuyu maintenant bu ma dëkk, xam nga, ñaan Yàlla, Yàlla def ñu, xam nga, ñu doon promoteur yu kawe waa Serigne Touba.
Deuxième journée bi.
Du moto coins.
La ilaha illallah.
15 août. Avant boobu 10 juillet. Caatu waa en tout cas kii nu Zal bu dubu Zal Bawol.
Zal Bawol.
Ak caatu Yaax le 10 juillet la.
Yaa ko indiwaat. Ci jinne jinne yi kenn du yow. Sama doom yaay.
Loolu am na, yàgg na.
Tey nga gunge seen xarit Baba Diop, première journée mel ni xel dal Abdoulahat, lu waral lii?
Sant nañ Yàlla di ci am mbégte wan ko ginnaaw. Dëgmal beneen bés muy kan sunu frère stadium Iba Mar le 27. Mi ngi nii, duñ leen ko présenté, Mohamed Diop Diamond Events. War a ñëw, moo fi ñëwoon daaw ak jet li jëm téer yi. War ñëw yóbbuwaat le 27 stadium Iba Mar Diop. Diggante Youssou Ndour bu Balla Gaye, wax dëgg Yàlla fi break bébé Julde Njaga Caam war fa ñëw, wax dëgg Yàlla diggante Njaga Caam booy melax daabu Texas ak sang ak la fa war a am lépp ci kattanu Yàlla. Loolu moom lay doon. Waaye bu nu fa jógee aussi, avant boobu am nañ le 26 Donkin de l'arène Gaston Mbengue. Fii la ñuy ñëwaat diggante Sa Thiès ak nga xam ne mooy Moussa Ndoye, Issa Pouye, Aline Sey 2, Santa Ñing, Wës Jàmbar. Loolu fii lay amee. Waaye le 4 juillet Dieye Production dafay dellu si ak ki nga xam ne mooy Abdou Diouf Gris 2, Jara 2, Mbaye Tine, Luis Ndiago, Caatu Rëbës, Mathieu Préra toujours prêt.
Caatu Kay.
Caatu Kayre ak Zéan noo la fa war a am, Ramdan 2 ak Boy Remarque ah.
Abdoulaye, fooy xalaatee combat yow?
Waaw, mais nekk ci rek parce que nit.
Mën naa la laaj benn affaire. Yow jeexaloo ay mbër instant yoo xam ne ñëpp am nañ contrat. Est-ce que nga mbër mu amul contrat yow?
Non, du ñu jeex. Xam nga lu problème? Man dinaa organiser mbër te du ma ci signer sa contrat. Man réussite bi ma gën a lu ma am, ndax làmb su nekkee moom ngay def, da ngay uti métier. Làmb du ci biir làmb la nit di gagné. Làmb relation la ak image. Image nag boo ko bëggee pour liggéey doo ko yàq. Mbër yi ñooy gagné ci làmb. Ñun li ñu mën mooy organiser, defar ak confiance. Ñoom ñii ñëpp ay xale lañu, mais yoruluñ seen benn morom xaalis. Dañuy dem ba dugg ci réew mbër di lebal seen ay morom ak seen i nawle. Te loolu soo bëggee dem ci kanam da ngay fexe am image bu rafet. Vraiment félicitations encore.
Sama doom yaa naka coono yi?
Sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur.
Démb ñu dégg benn information, ñëpp naan taxaw na, taxaw na, ñu jékki-jékki ñu ne taxawatul laay.
Waaw, démb bi ñu ñëwee ba ci APS bi lañ ñu woo quoi, ni ñu sa adversaire delloo na avance bi. Loolu daal lañ ci am quoi. Moo tax tey sax ñu wàll si pour leeral amateur yi loolu. Loolu moo ñu indi tey ci stade bi daal.
Yéen amateur dañ ne est-ce que yàquwul si Laye Gothé? Ñii ne non, non, si Caatu Yoof la yàqoo. Mu nekk combat boo xamante ne dox nañ ko bi mooy cinq fois, promoteur yi ko bëgg bëri na, mais lan moo tax Laye Gothé gars yi sawaruñ sa mbooj?
Waaw, mais gars yi xam nga rek, xam naa dañuy bañ a daanu quoi, loolu moo tax. Mais man moom maa ngi samay entraînement quoi, woy di waajal lees quoi. Woy di leen wax ni nag affaire bi lamb la rek. Buñ ma jëlul tamit ma dem ci kaw bëre grand frère yi rek. Bu boobaa dama leen di romb, te bu boobaa du ma leen soxla. Kon nañ teel a jël rek, ñii dem dem, ñii xaar xaar quoi.
Est-ce que bëree léegi ku nekk libéré wu xool sa yoonu bopp gën a yomb, ñu bàyyi ba gën a ba xel yi gën a màgg, doole ji gën a ñëw la?
Non, moo gën a yomb, moo gën a yomb, ndax yow xam nga ni soo ma gisee nii ci kanam tuuti mooy loolu.
Ku la fi jëlul léegi ba si kanamee bu la jëlul dem problème la.
Da ngay am problème. Instant bu ñu ma jëlul ci kanam dañuy am problème.
Léegi kenn nga gis sa grand yi pour mu may la chance nga dem?
Waaw, mais man Mame Balla no recul laa bëggoon nag.
No recul mel na loolu lamb la.
No recul laa bëggoon quoi. Waaw, Mame Balla Ak ñeneen ñi ne ci kaw rek.
Kan?
Waaw, grand frère yi, xam nga no recul moo ñu xaw a supérieur tuuti, mais ñu ngi koy ñaan chance quoi pour bëreeg moom, waaw.
Waaw, xam nga rek ñoo bokk, wax dëgg Yàlla ñoo bokk fenn foo xam ne lañ fay nekk di fa entraîner, xam nga, def lépp, xam nga, lu yéene ko ndam rek, xam nga, mooy loolu. Donte distance bi jege na Paul bu Daaru, xam nga, mais tamit xam nga gën a jege gën a yay. Waaw, dañ koy ñaanal jàmm ak salaam rek, xam nga, ak tawféex. Loolu lañ koy ñaanal quoi, parce que bu ñu amee bisam loolu la ñuy ñaanal, waaw.
Xaftaan bi, xaftaanu gaay ñu ngi tooy, datu gaay ñu ngi jege si yow, ba léegi déggaguñ la.
Waaw, ba léegi amaguma dara maag Brise de Mer, mais bëgg damaa bëgg def comme Balla Gaye nu muy def, jël ñaari avance.
Jël ñaari avance.
Ba ñett ba ñeent.
Gis nga promoteur bu la jox beneen avance wala?
Barke sëñ Bamba, gis naa ko.
Gis nga ko?
Barke sëñ Bamba.
Léegi looy xaar pour négocier sa diggante ak Sané?
Waaw, loolu dee na. Promoteur boobu moom waxtaan nañ ba mu féete boor. Yaa ngi comprendre? Ci beneen promoteur bi la des. Ñu ngi ñu utal adversaire, mais xam nga sotteegul quoi. Dañuy ñaan Yàlla, xam nga, mu sotti si jàmm. Loolu la ñuy ñaan quoi.
Da ngaa bokk si làmb te toog bëree woo gars yi di bëree, sa date sëri na, loolu méttiwul si mbër mu ndaw?
Bu ma nee la méttiwul rek damay fen. Métti na trop, wax dëgg neex Yàlla, parce que ay xale lañ, bon, suñuy famille ñun lañ yaakaar, xam nga, am na yu bëri yoo xamante ne, xam nga, ñoo koy defal suñu bopp, du dëgg. Kon xam nga dañuy ñaan Yàlla affaire gars yi utal teel ñoo utal dara rek ñu bëre.
Kontaan naa si yow.
Waaw, maa la gën a bég.
Moo fa. Ndeysaanam Pël bu Daaro njug noonu. Gone Daaro cubu gi. Oho. Cey Pël bu Daaro. Moo de jeg Mamor doomu Faas bi, Mamor doomu Yëmbal bi.
Tey moom dama ñëw pour Tëngéej quoi. Tey dama ñëw pour Tëngéej parce que booy xool Modou Anta gàmmu da di booy bu baax quoi, sonn ci làmb ji trop, làmb ji yàgg tamit. Moo tax Tëngéej ñun ñëpp ñu génn tey pour jàppale ko quoi.
La bëggee bu baax.
Question bu njëkk bi tey, da nga ñëw pour Pikine wala da nga ñëw pour Sokh wala da nga ñëw pour amateur?
Waaw, tey nag dama ñëw en tant que amateur. Man instant bi ñu toll nii Siteu sama taxawaay ci lamb amatuma droit far, parce que lamb yëpp laa njaboote. Tey boo xoolee jeune amateur, façon mbër bu nekk am na ci supporter, amateur bu nekk mu nga fa di supporter mbër. Kon man bu ma leen jiitee njaaxaanaay laa war a tëddee. Moo tax tey dama ñëw en tant que président des jeunes amateurs. Lamb laa fi ñëw tey en tant que aussi tamit suñu frère di tëgg tey muy Thiam Production. Ñu xam ni jeune amateur la génnee mook Idaali ñi ngi ñooñu dañu nekk ñaari promoteur yoo xam ne heure bu ñuy bëri, bu ñuy tëgg lamb, ñun dañ leen di beral, dafa leen mention spéciale parce que suñuy élément lañu. Vraiment ñu jox ñu si bis bi cër bu yaatu. Lépp loo xamante ni def nañ ko ci rek depuis daaw ba ren ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom.
Kon si seen amateur yi génn nekk promoteur comme yow.
Tey mu ñëw tëgg bis bi, stade fees dellu, loo koy ñaan?
Waaw, Baba Diaw dañ koy féliciter rek, di ko ñaanal suñu borom mu nekk njiglaay ci moom daal. Di nuyu waa njaboot lamb ñëpp, di kontaan bu baax a baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla, tey soo ba léegi ñu ngi fanaan fanaan, jàppale ko, dooleel ko, xam nga. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom jàmmal ko daal, mu tëgg yeneen journée yu dàq yi ci barke Sëñ Tuubaa.
Foo toll su le 26 bi?
Waaw, maa ngi jëm le 26 Iba Mar Diop, diggante Koña ak Ronaldinho, Yankaaw ak Kaaw Gourdin, Thiat Daouda Fall, Albarka Kayre. Di ci woo amateur yëpp, xam nga, di wax ne Aliou Mané mi toog sax am na loo xam ne ñu ngi koy démarrer ay combat am pour fexe combat bi def tout combat boobu taxaw. Ñu ngi production bëgg na wane waat leneen daal lu bokkut ak lim defoon nii, waaw.
Ah, mais xëy na dañ dul déggoo tamit quoi si gars yi wala yeneen adversaires yi. Mais kon ni ko Idaly waxee rek, am na lu ma wax, man nangul naa ko nag. Nangu naa ko pour bëre ko adversaire bi, armée la ma wax. Pare naa pour may ko, dama koy may chance.
Armée ngi fi, Caatu Yoof a ngi fi, boo bëggee yooyu yëpp ay lamb la.
Man lamb mooy sama métier. Waaw, kon buñ ma lamb buñ ma jox ma ba jël. Armée bu paree, pare naa pour bëre ak moom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Noppi nañ nag, dañuy sant Yàlla rek. Du suñu jàmbaar de, mbiru suñu borom la, moo demee noonu. Di ñaanal, di ko ñaanal Nandi Fall, prochain combat bi suñu borom may ko ndam. Xam ne lamb bis bi bu ko soxla woon, ma ànd ceeg samay xarit, samay grand frère, samay doomu ndey, samay lépp. Ànd ceeg waa Parcelle 1 ba 26, ànd ceeg samay bokk. Nekkoon bis moo soxla woon, loolu la woon.
Nga am foo jógee woon, doon daje koo xamante ni mën naa ne moo la mag si ay as, moo la mag si lambo, nga ñëw bëreeg moom te wëccee ko lambo ji, ngeen bëree mu yegg la fu sëri. Loolu lan moo ko maye ba nga génn si?
Waaw, loolu lépp gëm-gëm la rek, parce que lamb moom ñu ne ndaw lañ te dañuy liggéey. Foog naa kuy liggéey ay trois séances, deux séances, pour man loolu war na mën a jaaxal quoi. Bés du mën a rëy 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 mënuñu dépassé, ndax yàgg nañu ànd ak ay champion yu mag ñu préparé ay bis yu mag, moo tax bis mënuñu dépassé.
Démb dañ laa laaj foo jëm, après nga ni ñu laaj ko xaw ma per nan te Dame Sène, franchement nga ñëw ci combat bi dafa mel ni Sokh ak Gamou Gueye intéressé na la.
Yaa ko wax de.
Mais loolu moo fi nekk.
Ah, yaa ko wax.
Ku nekk yaa ngi nengañ sa morom. Ku nekk yaa ngi nengañ sa morom. Canta am junior. Ndeysaanam bu sew bi moom Canta. Bu sew bi moom Canta. Ndeysaan am si o jël ba rëy na. Coy Canta. Naa leen nañ ko bàyyi xel. Gone la, am na gëm-gëm, am na ambition si lambo.
Ma daax bëre. Lamb daa am foo xamante ni dama fa am jër. Amaana ne gars yi xamaguñ ma. Lamb dama tegale quatre combats, quatre victoire. Bii mooy sama cinquième victoire si lamb. Daaw dama ñëw ana balaas. Lamb am nu mu demee moo tax. Mais barke alxuraanu karim, ñoom Jacob Baldé yi ñooy sama morom si lamb, barke Seydina Muhammad.
Léegi fan nga jëm?
Si ñoom.
Pare nga pour buñ duggee nga dem sampu?
Barke alxuraan, ñoo ma tax a jóg. Jacob Baldé bu bëggee mook Mbagnick wala
Mamadou Fass ak
Pël bu daar, ñoom ñaar.
Bëggee naa la.
Yee, bëggee ba.
Ndeysaan.